Ndogu, after ndogu, G-pop lay amee. Kay lekk, kay naan, si jotaay bi ngay xamee. Mercredi ak samedi, Géejawaay lay xewe. Ci weeru koor bu sell bi, melomaan kay teewe. After ndogu, after ndogu, G-pop lay amee. Kay lekk, kay naan, si jotaay bi ngay xamee. Mercredi ak samedi, Géejawaay lay xewe. Ci weeru koor bu sell bi, melomaan kay teewe.
Sénégal jàmm fi xaaj. After ndogu wane na ne ñun benn lañ, kenn du ñu xaaj. Bu ñu boolewee rek kenn du ñu mun. Gis nga catholique beeg musulman bi, chaque jour ñu sàppante yéen te jàmm sàmm lu ñu bokk, ànd ci partage. Ay fi ku ne noo jàppee sa bopp nga jàppee sa morom, fi ñëppay beeg. Kafe gi yaatu na, bay fa lu neex ma di jàlloo lu leen di fay. Ndogu lu neex te sell, man reer bi duma ko tardé waay. Waa waañ bi jox naa leen seen wàccu waay, ñu ngi ci xéewal yi musuñu taay.
After ndogu, after ndogu, G-pop lay amee. Kay lekk, kay naan, si jotaay bi ngay xamee. Mercredi ak samedi, Géejawaay lay xewe. Ci weeru koor bu sell bi, melomaan kay teewe. After ndogu, after ndogu, G-pop lay amee. Kay lekk, kay naan, si jotaay bi ngay xamee. Mercredi ak samedi, Géejawaay lay xewe. Ci weeru koor bu sell bi, melomaan kay teewe.
After ndogu dinga ci ànd ak Sista Adja Malal Talla, dalal ci ay artiste en live ci page yu J-pop, Insta, YouTube ak Facebook bi. Fas yéene waxtaan ci li tax a jóg hip hop ci askan wi, naatal suñuy structure, boolo doon benn, fësal suñuy culture.
Yo, hip hop ci bépp anam war nañ tàggat xel yi tey delloo njukkal askan wi, xam-xamale am séddale. Loolu nag moo waral suñu programme After Ndogu. Local hip hop empowers people and gives back to the community. G hip hop, yeah.
After.